Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
عسير والأبرار عسير وسلم أني هناك أسير. عسير والأبرار عسير وسلم أني هناك أسير.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di seen site bii di Rafah TV, tey nag ñoo ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu ñëw fii ànd ak yeneen site la Maison du Courant, ñëw fi ngir tertu suñ donga bi nga xam ne Yàlla dafa dogal moom moo demoon fële ca Koweït, teewal fa Sénégal ci jongante boo fa amoon, ñu doon rawante moo koy moromam yu bëree bëri. Yàlla dogal nag mu def fa njàmbar gu rëy rëy nag, waaye nag jiitu boo gis rek am na rawante, boo gis rek am na ñuy jiitu. Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla, waaye nag deltuwut ginnaaw benn yoon. Ñu ñëw fi ne di ko teertu, fekk ànd ak mbokk yu bare ku mel ne sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi bàyyi ko ba Touba, Cheikh Omar Fouti Cissé bàyyi ko ba fële ca Mbour, sëñ Daara Omar Kane bàyyi ko fële ca Dakar, Serigne Fallou Niang sëñ Daara moom te bàyyi ko ba fële ca Dakar, ak yeneen sëñ daara yu bare bari. Ñu ñëw fi rek ngir mbégte bi nga xam ne ñun moom la ñu am, ñun ahlul Quran, mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Te nag ñun lii mooy suñu cër, kon ñun faaw ñu nekk ci. Waaw, walladina aataynahum alkitab yafraxuuna bima unzila ilayk. Te ñun wax dëgg Yàlla lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ciy nabi nabi suba ngoon guddee bëccëg. Kon fépp foo xam ne nag alquran dem na fa ta suñu tànk mën faa dem, incha Allah danañ fa ànd ak moom. Ñu ñëw fi incha Allah fas yéene am ay kàddu yu néew rek bala ñoo teqale ko. Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi moom la ñu féetewu suñ càmmoñ, ñu fas yéene waxtaanam, laaj ko incha Allah lu moo taxawaay bi fii ak lu waral dikk gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, li waral suñu teewaay fii de mooy ni nga ko waxee léegi ci sa ubbi ci ubbite gi. Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Mbacke moom Cheikh Amadou Fadel, Yàlla dogal mu demoon Koweït ci jonganteb alquranul karim, Ba mu fa demee def fa jaloore ju rëy, macha Allah. Muy Yàlla dogal na am njàngam kenn nattal lu rafet gi ya ci aju yëpp xam nañ ko, gis nañ ko bu baax a baax a baax, ñëpp rafetlu ko. Dafa tolloon nag concours chance la, concours moom ab jongante bu ne rek chance la, waaye li ci am solo dëgg-dëgg moom mooy bu doonoon tey am njàng. Wax naa ko sëñ Modou Ñang mi nga doon jàngal di sëñ daara, ñu koy ziar. Bu doon tey Yàlla dafa dogal mu jàng, ñun ñëpp ñu ne ah bettuñu woon, moom du jàll, nga xam ne ñëpp dañ naan du jàll, waaye ñëpp amoon yaakaar ci mu bokk ci cinq premières yi. Lan moo ko waral? Mooy njàngin mu rafet. Kon li am solo mooy feeñal na liggéeyub sëriñ daaram mi nga xam ne taxaw na ko, njàmbaar gi nekk ci moom feeñal na ko, moom it feeñal na ak njàmbaar. Sëriñ Modou bi muy dem mu wax dëgg Yàlla xawoon nañ ci am ak jaaxle, ndax at yi mu toll ba noppi dem moom dong ci koo xam ne mus sa génn, mus sa tukki. Itinéraire bi mu jaar it xaw a doy waar tuuti léeg-léeg, rawat na ci mag sax, waxuma la gone. Mooy Ethiopian Airlines, xam nga dañuy escale Bamako muy Mali, foofu moom duñ fa yàgg, ndax jël naa ko ay yoon, dañuy jaar rek jàll. Waaye boo demee Addis Ababa, aéroport bu dafa rëy lool lool ba jéggi dayoo. Non, Addis Ababa mooy Éthiopie. Éthiopie boppam boo fa demee escale bi, diggante bi ngay boo dee da ngay transit, diggante bi nga xam ne moom ngay jaar di jàll dadul yàgg ci boo xamut gate yi mooy ban porte la sa avion nekk, kañ la sa vol di départ. Nga xam ne diggante boobu ñu baree baree bare bare ci ay mag dañ fay am jaaxle. Waaye Yàlla defal ñu tawfeex, ñu am mu am ku mu àndal koo xam ne fii lañ ko jébbalee, mu am taxawaay nga xam ne loolu yéene sëñ daaraam ak sëñ daar yëpp, waaye rawat na sëñ daaraam amoon yéene lool ci accompagner ko, ñeewantoon ko lool. Yàlla defal ko tawfeex mu ñëw am ku mu àndal jébbal ko ci loxoom. Ba mu àggee ca barab ba it, wax dëgg Yàlla mbokk ya nga xam ne ñoo fa nekk ñu leen sant bu baax seen taxawaay, di ko ji di ko teg ci loxol sëriñ Jaafar Bousso ak waa ambassade ba ak mbokk Sénégal yi nekk foofu yëpp. Amatul wéetaay wu mu yëg dëgg-dëgg, donte nag moom feeñul woon benn yoon ak wéetaay ba muy ànd ak sëñ Modou ñëwit fii, maanaam courage la àndal boo xam ne mel na bu doon dem moom dong it amul problème daal. Moom ñun ñoo yëg problème yi, waaye moom mosu yëg problème bi. Loolu it nag ak njàmbaar la def fa jaloor jooju mu fa def ci taxawaay bi. Loolu moo waral nag bi muy ñëw ñu ne nañu àndandoo ñëw teeru ko, bu mu ñëw mukk mel ne dafa amul ndam, am na ndam lu rëy. Bu ñëwee na yëg ne ñi mu bàyyi woon ginnaaw yëg nañ effort yi mu def, yëg nañ jaloor ji mu def, yëg nañ njàmbaar gi mu def, ñu di ko encouragé ngir ëllëg incha Allah taala. Waaw, loolu moom waral dëgg-dëgg sunu teewaay fii.
Ku mel ne sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne Yàlla mi dogal, yaakaar naa nee nañ 13 at la am, moom rek mu jógee fii dem ba Koweït ngir concours alxuraan ko def te àndut ak kenn. Est-ce que loolu nekkul mën naa am lu mu ko yàqal ci biir, wala jongante amul ay ku nekk ko xam ne daa ànd ak kenn, wala moom xale bi moom dañuy xool ci njàng mi njàng ñu mën cee sukkandiku woon ko àtte?
Waaw, bu dee ndax mën naa jeexital ci moom, maanaam bépp compétition dafa bëgg ay supporters. Compétition bu nekk boo gisee kuy compétir, saa bu ñu la fekk see ñaare nga gagné yomb ci yow, mooy da ngay say supporters ñoo fa ëpp. Loolu la ko waral. Ku sañoon saa buy compétir am ay supporters, rawatina nag sëriñ daara bi nga xam ne moom lay taxawal guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, ak lu mën di xew rek dana am effet moral, maanaam dana am athar nafsi boo xam ne dana yëg léeg-léeg absence ci ki nga xam ne moom daw tàqali ko moom guddi, daw tàqali ko moom bëccëg, moom ab diir boo xam ne tàqali ko naa moom ay fan. Waxuma la même bu compétir woon dana yëg loolu, waxuma laa nag bu koy def ba noppi di compétir dana ko yëg. Loolu mënut a ñàkk ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne mbokk taxaw nañ ko, waaye du am du ñàkk am lu jeexital.
Loolu lan moo ko waral? Moom état dañ cey defut benn effort ci jëm ci wàllu état bi wala ci kilifa yi ba tax ñu boole ko sëñ daal bi ko doon jàngal ba bàyyi ko moom dong muy dem. Lan moo waral loolu? Yëf yi dafa bette wala ñàkk toppatoo la?
Waaw, xëy na ay ñàkkoon a xam la rek, ay ñàkkoon a xam la, ndax kilifa yi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla mbir yi ñoom la waroon a mënoon naa jaare ci ñoom. Biñ ko yëgee am nañu leen ci metti lool. Biñ ko yëgee am nañu ci leen ci metti lool. Am njàngale it ngir ëllëg, am njàngale ngir ëllëg, ndax ay njuumte léeg-léeg da ci am yoo xam ne ñàkk àgg ca kilifa yi la. Ku mel ne moom faran bi nga xam ne moom la tasjil, dañuy wax ne boobu amul muraafiq, faran boobu amul muraafiq, waaye faran boobu ay moroom yi tubarkal la, ay magi jëmb rek ñoom ñoo fa nekk. Waaw, mel moom moo fa yor sinn bi mu yor. Nga xam ne kon ñoom même ñoom buñ xamul lool it ba tax ñu ne faran boobu ko wax si du am muraafiq, La ko war, la war ci ñun ñi nga xam ne ñoo am candidat ci taxawu ab sëriñ daaram. Dégg nga, waaw, nee na sax am nañ ay muraafiq, maanaam même bu dul woon, maanaam xëy na suruti concours moom day am ay faran yoo xam ne, faran boo xam ne boo ci bokkee, muy bii ak xifdul Quran ak qiraat sab'a wala ashra, soo ci bokkee doo ànd ak muraafiq.
Ndax dañuy jàpp ne mag nga daal.
Waaw, da ngay jàpp ne mag nga.
Kon li mu doon def daal moom dañoo jàpp ne moom yëfi mag la.
Mag la, ah, yëfi mag la nag, deful yëfi xale nag. De moom lañ jàpp moo amit nag, deful yëfi xale, yëfi mag la def. Waaye bu ko defee nag, ñun ñu am candidat nag, yan effort lañ war a def ba ki ko war a ànd ak moom, entraîneur bi war a ànd ak moom, ànd ak moom. Équipe boobu entraîneur amut. Entraîneur bi war a ànd ak moom, ànd ak moom. Loolu ay njuumte la yoo xam ne des na ko répété. Loolu da amoon na ci Soxna Ndata Cissé ak Serigne Cheikh Diop. Waroon nañ fee dem Amérique boo xam ne yoon yi ñu jaar, procédure bu ñu jaar pour seen visa bi, bu am na beneen yoon woo xam ne bu ñu ko jaaroon dana wuute. Loolu it nag kilifa yi ko war a yëg moom, alhamdulilah, am na ci kilifa gu mag goo xam ne duñu comme dañuy am na yoo xam ne de su ko kii, waaye ba ci waxee ak moom, moom nee na luñ ci amati nañ ko wax ca wax ko ca waxtu wuñ ko war a wax, dana ci taxaw incha Allah. Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ El Hadj Ndiaye, macha Allah. Loolu bokk na ci kon kaddu yi nga xam ne moom lañ jëlee fii ci aéroport. Incha Allah dañuy demaat rek laajaat yeneen kaddu ku mel ne sëñ Modou, macha Allah, ndeysaan, moom mi nga xam ne moo Yàlla dogal mu demoon ci depuis talaata bi jàll, mu am fa lu mat 10 fan. Tey ji mu ñëwaat, ñu koy teertu nii, ñu koy laaj moom ndeysaan demam gi ak dikk bi ak ban yëg-yëg la ci am daal, macha Allah. Ginnaaw bu nuyoo ba noppi, jàngal ñu Alquran karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah. Sëñ Modou, na nga def? Ana waa Kuwait?
Ñoo ngi fi.
Baa ñu ci jàmm rek.
Waaw.
Yow ci biir wax ji dégg nga la moo tax yow ngay dem, demoo bokk ci xale yi, dem ci bokk ci yi mag ñi def, lu waral loolu? Bañ lay jaawale ak mag yi, jàpp ne mag nga ba bu la wuñ koo xam ne mën laa dimbali ci lu bare bare bari. Li nga doon def day wane ne kon doo nekkutoo xale daal yow, macha Allah. Lan ngay jàngatee foofu yow? Waxal nit ñëpp, ñëpp. Wala yow yooyu yëpp sa yoon nekku ci daal, yow daal alxuraan ji daal moom rek moom nga mën nga jàng. Ah, alhamdulilah, macha Allah, barakallah. Léegi jàngal ñu ay ayat incha Allah ñu dégg bala ñoo gën a guddee incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, dégg ngeen alxuraan jooju, tabarakallah. Ñu laaj sëñ Modou Ñang mi nga xam ne mooy ab sëriñ daaraam, nga xam ne bu Yàlla dogaloon yiñ bëggoon yëpp am, bokk na ci moom daa waroon a dem ànd ak gone gi comme ni nga xam ne ñu ko daan defee. Te yaakaar naa ak dem moom amoon na solo lool, ndax gis nañ fi gone yi nga xam ne ñoo mujjee jógee Sénégal yëpp dem. Kenn ku ñu nekk ba muy dem am na ku mu àndal koo xam ne mooy coach am, mooy nekk ci wetam di ko wax ne ko nii ngay def, moytu lii ak bàyyi lii. Ba Yàlla dogal gis nañ ne ñi dem ñëpp ak place ba lu mu sori sori, gis nañ ne ñoom danañ jël dara àndaale. Waaw, ndax loolu sëñ Modou Ñang mi nga xam ne mooy ab sëñ daaraam, ginnaaw bi xale bi demee ba ñëw, yow ñàkk a dem gi lan nga ci yëg?
Di sant Yàlla bu baax rek ci moom yëg-yëg biñ ci am mooy yëg-yëgu mbégte, ndax réew mi li fi nekk ci daara, bu fekkee barki démb rek maa ngi gis benn reportage bu ñuy wax ci daara ne Sénégal mooy réew mi ëppi daara. Ñu Sénégal réew moom ëppi daara di tànn sa daara, loolu ak cant Yàlla la. Gannaaw bi ñu sante Yàlla sax ci boole gëm ñu boole rek ñu yëngu ci téere bi, di ci xëyee ko gont, loolu rek ak sant Yàlla la. Amuñ ci lenn luñ ciy yëg ci li ci des lépp li fi jaar. Xañ na dogal bu suñu Borom dogaloon la rek ci ne mbir mi, ndax waaye sabab yëpp buñ mënoon def pour dem, def nañ ko. Suñu Alaaji bi xam na ci dara, sonn na ci lool. Kon rek dañuy jàpp ne lu suñu Borom dogalutoon la. Yàlla nag moom lu mu dogalut, loo ca jéem-jéem, loo def def def, du sotti.
Waaw, kon lu foofu rek lañ ko teg. Lépp def nañ ko, lépp def nañ ko, lépp def nañ ko. Xëy na suñu borom, dogalu borom bi rek la, lu lañ ko mujj jàppee.
Mooy sa ñàkk dem, lan nga yëg ci moom? Ñàkk dem gi am na lu mu ko wàññi wala loo xam ne tey ji boo demoon dana ko am te indaale wu?
Waaw, déet, loolu moom mënuñ ko wax, ndax nit tamit dana dem sax yóbbaale ñam war a yóbbaale, teewul du am. Waaye xañ na da nga xam ne rek, comme ni ko sëñ Alaaji waxee rek, xale bu toll nii di génn di dem ci réew moo xam ne déggoo seenu làkk, mosoo faa dem, mosoo fanaan yow kese cim néeg. Waaw, len daal moom ci frappé moom, suur bu njëkk ba mu àggee moom nee na ma néeg bi dama fay ragal. Loolu moom frappé na ma, te ma dalal ko ne ko nag fii moo gën a wóor sax man fii ma nekk, ndax yaa ngi ci hôtel foo xam ne ñu ngi lay surveiller, mënoo ci dara. Waaye bu ko defee ñaari fan ñett mu jeex.
Mu jeex, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla loolu moom, waaye nag amuñ ci lépp rek, dañuy jàpp ne dogalu borom bi la. Ci biir am njàngam absent boobu feeñu ci. Kon li ci des lépp dañ koy delloo ci dogalu borom bi. Sëñ Jaxfar Bousso mi ñu ko boole loon tamit lu man kooku moom laa bëgg ngeen xam ne Sénégal yëpp yoroon nañ ko fa njukkal. Ndax dafa dagg am njàngam, am njàngam la dagg di fa dem. Ba biig 3 heures de matin la fa jóge, teewul dem na fa ak Cheikh sëñ Idriss moom sëñ Mourtada. Moom tamit féete ko comme baay, moom tamit ba biig 3 heures de matin la dem, la jógee ci aéroport ba, waaye teewut li muy guddi guddi dem na gunge ko ba mu départ. Te lépp luñ fa man ak ambassade ba fa nekk, jamono bi mu jàng, jour bi mu jàng, ñoom ñëpp ñëw nañ. Bi mu paree tamit ñoom ñëpp fexe nañ ba jëlee ko foofu, invité ko. Lépp luñ mën daal ci teral ko, wane ne ko nag ñun ñu ngi ci sa ginnaaw, def nañ ko. Kon loolu moom li ci des lépp pour dogalu suñ borom la rek, waaye lépp luñ mën def na ko.
Ginnaaw bi nga xam ne yow demoo, est-ce que jamono ji moom yaakaar naa mën ngaa ñàkk dem, waaye jumtukaay jokkoy moom yomb na lool. Ndax daan nga fexe li nga xam ne moo war ci diggante nit ak kum àndal murafiqam, ndax yaa ngi ko doon def?
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu tamit Yàlla defal nañ ci tawfiq. Jamono bi moom soree amatut, adduna bi léegi benn benn pokos la rek. Xañ na da ngeen du nekk direct ci di gisee direct. Waaye sore, waaye umbate amutut. Jamono bu jot buñ balaa tëdd dees na ko woo. Lañ ko daan defal bañ nekk fii ñu jéem ci def. Woo ay sëriñ soo xam ne sax ñoom tamit ñoo ñu gën a xereñ ci wàll googu. Ñoom tamit lañ ca mën ñu def. Lii daal li ci am lépp dogalu borom bi rek la.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha Allah.
Ak cant rek la.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, Serigne Modou, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran, macha Allah. Moom mooy sëñ daaraam, ndeysaan, mi ngi jógee ba Touba.
Wàññi ko rek lañ xawoon a am jafe-jafe tuuti tamit ci, ndax comme bi ñu dem moom amoon nañ Sénégal buy dem mu mën a wax ak moom. Bi ñu wàññi ko tamit ñu teel a xam ne wàññi ko tamit danañ ci jël ay décision. Ñu teel wut ki jóge woon Guinée Bissau, moom tamit ñu boole kook moom. Comme que avion bi Guinée lay jaar. Moo ko defaral ay yëppam ba mu agsi Guinée. Bi mu ñëw fii Sénégal tamit, comme que Guinée moom ay bu fa escale ci avion bi ngay toog, du jar ngay wàcc ba mu agsi fii. Loolu wax dëgg Yàlla moom moo tax teel nañ cee jël yëpp jumtukaay yu ñu mënoon daal ba du am problème ci aéroport yi. Dañ koo teel a jël def, teel koo doxee, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Modou, macha Allah. Xam naa kàddu yi moom, macha Allah, dafa am yu bari yoo xam ne mënut a ñàkk, faaw ñu jël ko. Waaye wax dëgg Yàlla, sëñ Daara Omar Kane ak ñoom ñëpp fi, Cheikh Omar Fouti, macha Allah, macha Allah, Cheikh Omar Fouti Cissé moom, macha Allah, di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, nekk jàngalekat alquran, nekk fële ca Mbour. Ñu gën ko xam ci kuréel googu ñuy wax ahlul quran, macha Allah, ak ci mbokk yu bari ñuy wax ahlu saoud, ahlu Daoud, macha Allah, ñu ay jàngkat alquran di ay jàmbaar, nekk tamit ñoo xam ne jàmbaar la. Moom mu jógee ba Mbuur ñëw fii ngir teertu xale bi, macha Allah. Cheikh Omar Fouti, ñoo ngi leen nuyu.
Nu ngi lay fay bu baax a baax, Cheikhna.
Macha Allah.
Am mbégte lool, waaye wax dëgg fi Yàlla, kàddu yëpp sunu mag yi nga xam ne ñoo fi jël kàddu àggee nañu ko, ndax waxtu wi xaw na xat te yoon wi sori na. Serigne Alhaaj daanaka wax na ci njàngat yi nga xam ne moom lañ ci am ci li weesu, waaye itam ak taxawaay yi nga xam ne war nañ koo am ci li ñëw. Gën a jottali ñëpp rek ne seen réew mi yëpp kontaan nañu ci suñu donga, suñu doom ji fam ñu wuutu woon ba mu jàngee alquranul karim. Serigne daara yëpp ñu ngi ko doon xaar ca kanam. Wax dëgg fi Yàlla, ndax kon lay tekki ne la ko waroon def na ko. Alquran ja jàng na loo xam ne kawe na sunu njortu. Yal na Yàlla buur bi subhaanahu wa taala barkeel ko bu baax a baax. Yal na Yàlla barkeel ko. Yàlla saxal ñu ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyal alquranul karim. Di ñaan kilifay réew mi yëpp ñu gën a jàpp ci li nga xamante ne moom mooy ndaw yi alquranul karim yi, rawatina suñuy jóge ci réew mi di dem représenté ji Sénégal gépp la ñuy représenté ci condition yi nga xamante ne moom la ñuy demee, waaye ak taxawu ya nga xamante ne war nañ leen ko taxawu. Ndax ñun ñi nan koy bëgge léeg-léeg sunu kaddu du fa àgg wala sunu doole du ko mate. Te tey jii su jëlee ndam li, jël raaya gi, drapeau Sénégal moom fa mu toog di jàng, drapeau Sénégal lan fay affiché. Kon su gañee, drapeau Sénégal lay yëkkati andi ko fii. Kon wax dëgg fi Yàlla, njëkk koo lancé njiitu réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Wax dëgg fi Yàlla, ñu gën caa jàpp waaye gën caa góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Ndax Alquranul Karim moom mooy nuuru hidaya. Alquranu sa yadallu nuura hidayatin, moom dafay sax di nekk leeruk njub ak lu mënti xew. Te Alquranul Karim gi moom mooy dustuuru ummatina madal ajyaali. Li nga xamante ne moom mooy suñu discours, moom moo di Alquran, ndaxte nuurun takaffalahu l ilahu bi xifdihi min an tanawalahu yadul andaali. Kon mooy téere bi nga xam ne Yàlla ko laabalal boppam, teel ko boppam. Xale bi daal di koy jàng ca daara ja ba man ko war cee wuutu Sénégal gépp. Kon loolu ñu ngi ciy woo kilifa yëpp. Serigne Modou itam ñu koy jaajëfal, di ko wax dëgg fi Yàlla ndokkeel bu baax a baax, ndax moom moo jàngal Serigne Modou Mbacke mi, waaye itam moom moo jàngal Moustapha Touré mi nga xam ne moom moo jël concours national bi weesu. Kon wax dëgg fi Yàlla daara ja xam naa ko bu baax, taxut mu demee noonu ci wàllu condition. Kon ñu ngi woo autorité yi bu baax a baax a baax, njëkke ko ci Serigne Ablaye Dia, mu gën leen jàppale bu baax. Moom mii amut oto, ñu ngi ñaan Serigne Ablaye Dia ci turu Serigne daara yeeg ci barkeb Alquran mu mayal ñu ko oto, moom Serigne Modou Niang mii. Te di wax soppee Alquran yëpp, rawatina ñi fa bëgg a yóbbu seen njaboot. Kon day tekki ne daara ja, wax dëgg fi Yàlla, Alquran ja wér na. Am na bànqaas bu muy ubbi fii ci Mbuur, ku ca bëgg yóbbu sa njaboot, numéro bi dinañ ko affiché incha Allahu taala, nga daal di cay woote yóbbu fa sa njaboot incha Allahu taala. Baraka rahman fiikum wa jazakum xayran.
Jërëjëf Cheikh Omar Fouti, macha Allah. Lan ngay soñu Sénégalais yi, ban taxawaay la ñu war a am ci lii?
Gën a bëgg Alquranul Karim mooy la waaja waxoon rek: yaa ummati, alquranu hablu najatina fa tamassaki bi uraahu kay laa naghraqa. Aduna dafa jël yoonu lab. Ñëpp gis nañu mbon gi nga xam ne moo tasaaroo ci aduna, yàqute bi ci am. Yàlla dina feesal sawara, waaye ku ca bëgg mucc, mucc ci aduna, mucc àllaaxira, ngoyal ci Alquran. Maa ngi woo Sénégalais yëpp, la nga xamante ne moom moo ñëw ci alxadith al mawquf, Ibnu Mas'ud wax ko: soo bëggee xam sak bëgg Yàlla ak sak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll, xoolal sak bëgg Alquranul Karim. Na ñëpp gën a bëgg Alquran, gën cee ngoy, di ca def seen alal, di ca def seen xalaat, di ca def seen xam-xam. Ñun ñëpp ñu ànd dund Alquranul Karim. Baraka rahman fiikum.
Jërëjëf Cheikh Omar Fouti Cissé, macha Allah. Mbokki, macha Allah, xam naa kàddu yi di jeex nag, te xam nga wax dëgg Yàlla Sénégalais yëpp ñoo ko doon seetaan bi Sëñ Modou Mbacke demee, ñëpp a ngi doon gis njàng mi doon jàng. Yaakaar naa ñi nga xam ne dañoo mel na man, ñëpp seen àlluwa néew, ñëpp jàppoon nañ ne moom war naa mën a jël première. Te am njàng ne képp koo xam ne dégg na ko tak du ñàkk nag, wax dëgg Yàlla, ñu layal suyux yi nga xam ne ñoo teewoon foofu doon attee wax ci leen loo xam ne la moo tax njàng mi. Xam naa du ñàkk ñu woo ku mel ne si Ibrahima Dia, du ñàkk dana am ay settantal yu sew a sew yoo xam ne moom jàpp na ne buñ ko toppee mën nañ ko cee daaneel, ba tax tey jii bu jëlul, bu andiwut, bu andiwut ndam, mën nañoo jàpp ne yooyu moo tax mu ñàkk koo andi. Moom si Ibrahima di jàmbaar nekk ci waar wi, macha Allah, mooy sëriñu Alxaaji Cheikh Dia, ñëpp xam nañ ko, macha Allah, muy jàmbaar nekk liggéey bi. Ñu moo taxaw ni sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñoo ngi lay fay, sëñ Basiru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel suñ dong bi, suñu rakk bi, suñ doom ji, sëñ Modou, ci lim defee woon nii.
Macha Allah. Ibrahima Dia, xam naa yaakaar naa dégg nga la wax. Xam nga ñu bari dégg nañ gone gi bi muy jàng taxawut nak nakalut, kenn dégg ko muy def loo xam ne feeñ na ci fi ba pare. Résultat yi bi mu génnee, ñëpp dégg ñu ne bokkut ci juróom yi njëkk yi ñu tànn. Loolu lan moo ko waral?
Loolu day jongante concours moom bu Alquran. Loolu nag daanaka du ci kéemaan nag. Nañuy sóoraale ne yëf yi ajuwut ci jàng ba jeexal te nak ki woo taxawoo. Sëñ Modou mais ka jógee Mauritanie, lu tax bokkut ci cinq yi jaaxal na ko.
Te jàng na njàng mucc ayib.
Déet, li ma ko sëñ Modou mi, sëñ Modou moom, sëñ Modou ñang me ñang ki jógee Mauritanie, lu tax duggut ci cinq yi? Loolu jaaxal na sëñ Modou lool. Waaw, am na ku jógee Éthiopie, kooku itam boo dégloo am njàngam, lu tax duggut mën na laa jaaxal. Am na ku jógee Niger, lu tax duggut mën na laa jaaxal. Am na ku duggee Mali, même ki duggee Mali. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy ab buuxante moom bu amee, buuxante bu tara tara tar bu amee, ponkal mën naa daanu. Loolu rek la. Kon musaabaqa noonu la. Bu fekkee musaabaqa bi da niveau bi daa kowe lool lool lool, maanaam ku ne mën naa génn daal. Waaw, boobaa génn gi firndeelut ne yow mënoo woon a bokk ci ñi ñi tànn, waaye Yàlla moo def yëf yi tàng lool, xëccoo bi teeng tar, faw day am ñu génn. Ndem dañ koo limité mu yem ci juróom moom, faw day am ñu génn. Génn boobu nag mën naa doon ku ne. Waaw, Su ko defee it doo xam ña doon atte ñoom, yow ni nga rafetloo njàng mi ak ni nga ko yéemee, ña doon atte yow doo xam ñoom nuñ xaymaa njàng ma, te ñoom ñoo la gënoon a jege xale ba, ñoo la gënoon a jege kàddu gi. Waaw, ñàkkut ay mbir yoo xam ne jombul ñoom moom lañ ko toppee, ndax buñ ko toppee woon wutoon dara moom lu métti métti day dana dugg. Waaw, kon ñàkkut luñ ko toppee, waaye nag taxaw fii nag du di xuus ci njàng mi moom du ko jar.
Macha Allah, waaye njàng mi moom daal moom liñ ko ñàkkul luñ ko mën a toppee.
Déet, loolu kay xanaa ña fa nekkoon lañ koy laaj ba xam. Ndax lu ci bari bu dee musaabaqa international yi, bu moyee ñi ñi tànn, ñeneen ñi duñ génn seeni rang, même boo ko laajee sax duñ la ko jox. Waaw, moom daal nañ sant Yàlla bu baax daal. Li am solo mooy moom def na li ko war lépp. Bu fekkee am na yoo xam ne yu ñu war a laabiranti ak sëriñam la, yaakaar naa mbokk yi ñu ci bari dégg nañ njàng mi. Ñàkkut ñoo xam ne am na yuñ ca seetlu yoo xam ne bu fekkoon lenn daal laa seetlu moom. Nit ñi demee concours ak concours yi dañ ko war a gën a nos. Dañ ko war a gën a nos. Waruñoo bàyyi ab xale mu dem jàng ba wàcc rek. Ñi nga xam ne xam nañ dara ci am njàng, kenn ku ne toog ci ruqam am ci ay genn ci boppam. Loolu li nga ciy déggee mooy mbir ndem mbir mi bu demee dañ naan suñu mbir la ñun ñëpp. Nañ nosu nosu gu fullawu daal te faydawu. Lu mel nii bu amatee, yaakaar naa am na nangami nit ñoo xam ne buñ ko samoon, ñàkkut yuñ ko déggal yoo xam ni du ko def, mën na am, mën na ko bañ a def. Léegi nag loolu xëy na dañ ci gën a waxtaan rek, ñun ñëpp jàppalante ci bu baax.
Ñun ñi nga xam ne tabarakallah, macha Allah, barakallahu fiik. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Dia ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci aéroport international Blaise Diagne. Mbokk sëñ daara yaa ngi fa, wax dëgg Yàlla, jataay bu ñu ko toppee ñun ñëpp, kenn ku ne bëgg a jàllale kàddoom, kàddu yi dana gën a bari, te wax ji macha Allah, njëriñ li ñu ci gënoon bëgg nit ñi mën koo jot mën naa gën a mën naa néew. Te wax dëgg Yàlla dañoo bëgg ñi nga xam ne fekkuñ fii ñu jariñu ci bu baax a baax, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, mbokk yaa ngi ni, waajuram yeeg ñëpp ñoo nañ, mbokki daaraam yeeg sëñ daara yeeg mbokki am di jàmm yeeg ñi bëgg alquranu karim ñëpp ma ngi fi, macha Allah. Sëñ daara Omar Kan moom wax dëgg Yàlla, moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Yu mel ne moom wax kii maa ko no ko tooñ, maa ko bu ñu àggee fekk moom sëñ daara Omar Kan maa lay jox 10 000, macha Allah. Bu ñëwee fekk ko fi, tabarakallah, gis nga ko, ñun ñoo ngi jógee Touba, waaye moom mi ngi jógee ba Ndakaaru ñëw fii ngir lan? Fekke si xale bi, macha Allah. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñëwoon fii aéroport international Sidi, lu mel ne Baytul Quran ak lu mel ne Rafah TV mi nga xam ne moom la ñu ànd jógee ba ci Touba, ñëw fi ngir lan? Ngir ñoom mbégtam alquran bi nga xam ne ñoom moom lañ seen liggéey lépp, ñoom alquranu karim la. Mooy ñaari kër yi, mooy kër yoo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp war nañ cee jàpp bu baax a baax, fexe ba seen liggéey yi ñu def, ndax ñoom déplacement yi ñu def yëpp saa yu amee ñoom dañuy coobare, buñ gisee kuy dem ñu ànd ak moom, buñ ko gisul ñu fexe ba gars yi lijjanti leen de ñu mel fexe ba ñëw. Waaye duñ xaar, duñ ñëkk ñoo xam ne dañuy xaar ñu leen woo ñuy laaj naan nangam ngeen ñu jox, comme ni nga xam ne bis ni ko tey bari na ñu fi ñëwoon, waaye leen fa indi woon leen dong la moom ñu xamoon nañ ko, waaye wax dëgg Yàlla, waaye nekkul bëggu alxuraan goo xam ne moo nekk ci ñoom, bëggoon information jàll. Waaye nag loolu ñun bëgg nañ ko, ñun bi su mel ne ñun sëñ daara bëgg nañ bu amee ñu fexe ba nit ñu yëgal ñu ko. Waaye nag ñaari kër yi laay waxee moom, nañ fexe ba nit ñi sénégalais jàppale leen ñu jëm ca kaw ca kanam, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.